Dafa am buum bu ñuy
Ousse Diarekh, vainqueur poids lourd lambu Gandiaye. Il paraît que ñetti nag la waroon am, mais benn nag bi dafa dee, ñu remplacé ko ak xaalis. Nag Ousse Diarekh yaa nekk nii, amul njëg.
Yaam nak leng ne ka xool xaye da teg tegani ten 125 000 comme ne ta laytuna. Ousse.
Aca Ousse.
Nam ga'to naak ke?
Naak ke a mbaaxa de wax deg.
Xar yego ye fadiidoona njom ne Gandiaye xaye?
A njom ne confiance rek o fadange moƴ.
Yaam i nanang njom na Diome. Nama demo'ooru maaga?
Non, maaga kam sutu maaga moom.
So ñofo ƴufiid mene?
I de, bilay.
So ye fadiidoona ko lay ee guddi guddi ka xaada xaye, yaam mana ka ɓostuwaam. O serigne layongo ten wala ko ga'in?
Non, gem o rek.
Jokonjal. Xar o layka wa Diarekh?
Wa Diarekh, wax deg wa Diarekh moom jegiim ndabid, bilay walay, content nam na den deg, leya den da yoqa ñaana ke rek.
Wa njom ne, xar o layka den, naak ke de tegna ndax a mbaaxa?
Naak ke a wax deg a mbaaxa moom, a mbaaxa moom, Roog moƴu i a mosa moom.
Jokonjal, jokonjal.
Aca Ousse, naaga yo. Xa layka yoonof?
Yones a wax deg content nam na den de, jegiim ndabid den itam.
Waaw.
A nqijana mi trop parce que faak bo ndiik owey yoq wa wa yaqada saate fe sax fo saate na, bilay walay, ke i mborse re suuriid meeke.
Kaaga a leeraxam yaam a sika ba Ibou Naye ka xooyaxam I njom ne ma tolooxa.
téléphone. I bilay walay. Kon dafa neke sax a leera mbata mbata.
Non, bo ndiik appel ne ten oxey téléphone i leyane njom ne a leera Ousse a jangan.
Keke rek i mbaru mbi ten xaye.
I góorgóorlu naaga yo, aca.
Mais Ousse Diarekh, final fe no nuun fo yoonof, nuun fo adversaire of, final fe nama saxtu neen?
Final fe oxo xeene de in fop nga lorun de.
Parce que final fe sawa jega jeg te fi'a fe cote saaw so wo o ley ma fikatano.
Mi moom bom mbina rek o ka soɓaam jeg ka leeraxama, mais a woraxame o kiina a moofa ba pare i soom sogo suura a tiñum.
Iyo, jaajëf Ousse Diarekh. Ok, aca fo num maaf nuun fo ten?
Non, xene i sogo maafra.
Nuun sogo maafra xaye, i Roog a ci'ong ndam. Jaajëf Ousse.
Ok, waaw.
Sa Bokkal. Le poulain de Eumeu Sène, mbër, siyaar nañ la. Fan yi ñu gis que ne lutte simple da ngaa wàcc de. Gis nañ ne depuis Medina Sangako nga ñëw jël ko ci kaw Ñoxor Alliance Diène. Tey ñu gisaat la fi Gandiaye, nga ñëw wàccaat ñàkk final. Loo ñu wax ci loolu sax?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla ci julli seen bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, mais cant la rek. Lii du compétition bi moo ci ëpp importance. Parce que suñu lii taxoon jóg rek, kon du ñuy bàyyi lii, mais compétition bi moo ci ëpp importance. Mais tamit ngelawaay suñu fi ñëwee def compétir, waaw, ñu teg lépp ci yoon.
Waa sa comme seen final bi ak Ousse, dañoo gis ngeen bëre chute am, arbitre jox la victoire, Ousse contesté, mais après bi ñu àttee ko dañoo gis que ne exactement yow da nga toog. Yow d'accord nga ci loolu am déet?
Non, d'accord, parce que man moo cherche action, ma njëkk moom ma def action tegul ko si, mu njëkk ma dóor épaule, moom moo ma njëkk dóor épaule avant mooy toog.
Kon da nga gis que ne Ousse moom moo daanu.
Non, moom moo daanu, moom moo njëkk dem, mais loolu garaawul quoi. Parce que loolu ak làmb ñoo ànd. Waaw, sport ku bëggul daanu du dugg ci sport, ci làmb. Waaw, loolu ak cant la rek. Loolu lu ndaw la ci suñu yoon. Waaw, lu ñuy xaar ëllëg moo ëpp lii. Waaw, lii du dara.
Looy conseillé sa mbokk mbër yi nga xam ne ñoo nekk biir Dakar, toog doon ay champion sport bu am doole te mën bëri, gën nañu ci àll bi compétir di xaar combat?
Dama leen di wax loolu erreur la quoi. Parce que soo nekkee ndaw nekk ci yoon, su la daree taxee jóg, da ngay jóg nga fulaal loolu. Mais loolu koy may mooy compétition yi ñuy def nii. Da ngay sa xam-xam day gën a yokk. Sa bëree day gën a dëgër. Entraînement rek toog di xaar benn combat chaque at, loolu dafa métti.
Loolu message la kon pour sa yàq ko kii say nawle nga xam ñu ngi Dakar tëdd di xaar combat.
Parce que lii du dara. Compétition la rek. Am na ay champion yu bëri yoo xam ne doo dégg daal ci làmb. Ñoom fii noonu jaar tey. Au passage leader bi ma nekk muy Tachir.
Monsieur.
Tey fii la jaar ba dégg daal ci làmb. Ñoom loolu laa leen di conseillé. Sant Yàlla, alhamdulilah. Nag yi macha Allah.
Nag yi baax nañ.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla bu wér.
Saa yow, est-ce que mën nga sàmm yow mi?
Mais am na ay sàmmkat.
Am ngay sàmmkat. Ah, kon baax na, Yàlla na nag yi jig, yenn nag topp ci.
Bëre bëgg sama gars yi.
Ok.
Sama papa buur ak sama grand bi, sunu papa ji tamit. Waaw, ñoom dañoo dagg seen nelaw ndax man. Sama jëmm ji xew ji, ma leen di ñaanal suñu Borom defal leen jàmm bu baax. Waaw, di bëgg nag waa Gandiaye, parce que Gandiaye gii nga gis nii, sama turandoo fii la dëkk.
Ndeysaan.
Kenn ëppale ma fi dara.
Fii sa dëkk la kon.
Amaana du ma xamul rek bu baax. Mais Gandiaye suma dëkk la.
Wér.
Waaw, yàgg naa fi ñëw moom su dul làmb sax. Su ma amee combat ren dama fi ñëw fii nii. Mais di leen remercier ñoom ñëpp. Xam ni saa mu ngi seen ginnaaw. Waaw, man amul lu dul ñoom ah.
Jërëjëf. Aca, ok, merci ah. Aca, bonne chance pour le reste.
General TV.
Don't give me that, give me goal, the camera man. General TV, don't give me that, give